Wajalilaayi maskani tuubaabaat.
Touba di dëkkub diine tey barab bu sell te barkeel. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko sanc ci atum 1306, tolloog jamonoy 1888. Mu doonoon barab bu weet te tumuranke. Sëriñ bi sancoon fa ngir wéet ak sori nit ñi, ngir gën a mën a jaamu Yàlla ak yar taalibe yi nga xam ne ñoom la àndaloon. Ci loolu lay wax naan: Touba ak Daaru Salaam de, li tax ñu gënal ma dëkk yépp ginnaaw Màkka ak Madina mooy yéenu ji sell ji ma leen sance. Sancu ma fa ngir samay cosaani maama, sancu ma fa it ngir wut mbay mu neex mbaa barab bu neex a sàmme. Lenn képp ma fa yóbboon, muy jaamu Yàlla ak wéetal ko suñ borom, moom mi nga xam ne moo ma ci jox ndigal te moo ma ko tànnal. Bi mu ko sancee nag, ci la bind ak xasida gu mu tuddee Matlabul Fawzayni, ñaan ca boromam ni mu bëgg dëkk bi mel ko. Ci la koy wax naan: maa ngi lay ñaan nga def ko muy dëkk bu ragal Yàlla, dëkkub xam-xam ak diine, dëkk boo xam ne dañu fi yokkoo àdduna ak àllaaxira, zaahir ak baatin, dëkk bu ñuy sàkkoo xam-xam, di fi xalaate luy jëriñ àdduna sépp ci seen mbiri diine ak seen mbiri àdduna, dëkk boo xam ne képp ku gàgg dafi mën a gàgganti ko, dëkk bu ñuy jubalee képp ku dëng, di fi xamalee képp ku réer, di fi joyante képp ku jàdd, di fi gàggante képp ku gàgg, dëkk boo xam ne dañu fiy toppee sunna te kenn du fi topp bidaa. Daal di tënkaat lépp ne ko: suñu borom, maa ngi lay ñaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën gi mbindéef, sama dëkk bii di Touba nga def ko mu mel ne turandoom ba ma ko tuddee, te mooy garab googa ci aljana dañ koy woowee Touba, na mel ne moom ci barke ak njariñ. Ñaan yi sëriñ bi ñaan ci dëkk bi nag, taalibe bu ne, moo xam dangaa dëkk biir Touba wala nga jëm ci fi, dangaa war a am pas-pasu ne ñaan yii kat ci man lay nangoo. Bu ko defee nga defar sa jëmm ak sa jikko ba mu méngoo ak ni sëriñ bi bëgg. Lépp luñ fi yëkkati it ci luy defar dëkk bi, lépp lum laaj ci ñaq wala alal wala xam-xam, nga fexe ba kenn bañ la ci aman.